Waaw, salaamaaleykum, nuyu naa leen ñeen fi teew, di nuyu journaliste yi. Ah, di
Moo ngi nii waxul.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu journaliste yi fi nekk, di nuyu journaliste yi fi nekk, di leen di jaajëfal seen déplacement. Li ñu fi tax a dajee tey nag, ñun Benno Bokk Yaakaar, mooy dañoo nekk ci benn parti, parti bi di APR, bokk ko ak Benno Bokk Yaakaar. Ñu nekk nag ci ginnaaw Moustapha Mbengue, ndax Moustapha Mbengue, monsieur le président de la République, moom moo ñu ne mooy sunu coordinateur. Ndax nag ñun discipline de parti la ñuy demee. Def nañu toppal lañu ci Moustapha Mbengue. Moustapha Mbengue jox ñu ku ñuy wax Walimata Ndoye. Walimata Ndoye nekk responsable des femmes. Dañoo toog rek dégg ñu ne Walimata Ndoye dem na ci ay Assome Diatta, te jigéen ñi fi nekk ñëpp kenn yëgu ko. Ñun nag mouvement duñu jiite, ñun parti la ñuy àndal, muy parti APR. Assome Diatta nag dafa ñëw Kër Massar yàq parti bi, te mouvement la yor. Kër Massar dafa am coordinateur, coordinateur bi muy Moustapha Mbengue. Képp ku fi ñëw da nga war a ñëw ci kanamam liggéey ak moom, mais dafa ñëw pour jaxase parti bi. Ñëwul pour ànd ak Moustapha Mbengue, ñëwul pour jàppale monsieur le président. Kër Massar nag dafa am ay réalités yi fi nekk. Monsieur le président, ñu ngi lay wax, ndax Kër Massar ba nga fi ñëwee di def pose première pierre bi fii, ana jigéen ñi nekkoon ci kaw tali bi taxaw ci taw bi? Ana jeunesse bi nekkoon ci tali bi taxaw ci taw bi? Monsieur le président, nga ne sama yaram dafa daw ndax Kër Massar boobu. Ana Assome Diatta? Gisuñu Assome Diatta, dégguñu Assome Diatta. Monsieur le président, jigéen ñi nekk fii di yëpp ñu ngi ci ginnaaw Moustapha Mbengue. Ñun nag Moustapha Mbengue la ñu gëm, moom la ñuy àndal, mooy suñu candidat départemental. Moustapha Mbengue moom la ñuy àndal. Matar Mbengue mooy suñu coordinateur, mooy suñu candidat commune sud. Abdou Ndoye mooy suñu candidat commune nord. Kër Massar nag, képp ku fi bëgg a gagné da ngay ñëw ci ginnaaw Moustapha Mbengue. Moustapha Mbengue depuis 2008 moo fi indi parti bi. Kenn ñi fi woon na taxaw tudd président de la République jàkkaarloo Ablaye Wade. Walimata Ndoye. Ñu ngi xamal Walimata Ndoye ne ko dem na, mais responsable des femmes bëggatuñu ko dégg ci turam. Ñun femmes yi fi nekk, ñun ñoo yor parti bi, te ñun Moustapha Mbengue la ñuy àndal, moom la ñu gëm. Dem na nag, moom dem na ndax boppam, mais ñu ngi koy xamal Assome Diatta fu mu dal du foofu. Assome Diatta, ñi ngi xamal Assome Diatta fu mu dal du foofu, ndax nag dañoo yàgg ci parti bi. Ñi ngi lancé appel première dame, ndax première dame ñu ngi lay jaajëfal bu baax nag, mais nag ñu ngi dégg sa social bi ngay def ci kër ñi ci dëkk bi, waaye nag jigéen ñi bu dee danga kaa jox ci loxo jigéen, gisuñu dara. Ban jigéen moo fi gis dara la fi première dame def? Benn jigéen gisu ko, benn jigéen gisu ko. Ñi ngi laaj monsieur madame la ministre Ndeye Saly Diop Dieng, financement yi ngay joxe, yaa ngi jàppale jigéen ñi, mais ñun Kër Massar gisuñu dara. Moustapha Mbengue nag lépp lu ko première dame jox, jox nañu ko. Ñii conférence yi ñu fi mos a def, jigéen ñii ñoo ko ñoo tax ñoo ko porté. Base de données bi, Walimata Ndoye xamul luy base de données, xamul luy base de données, xamul politique au base, politique de sommet la am. Ñun nag fii ñu nekk nii, Moustapha Mbengue la ñu gëm. Monsieur le président, ñu ngi lay wax nag, ñu ngi lay wax bu baax, Moustapha Mbengue, ku ñu ko joxal département bi ñu ànd ak yow, ku ñu ko joxal département bi ñu ànd ak yow. Ñun Moustapha Mbengue la ñu gëm, jigéen ñi Kër Massar moom la ñu gëm, ñun moom la ñuy àndal. Léegi nag département bi la ñu soxla, nga.
Jox ko ko, moo ko porté, moo ko moom, dañu ànd ak moom joxaat la ndam la. Madame Diama Mbaye.
Kër Massar nag érigé nañ ko en département. Ñu siy jaajëfal président de la République, kontaan lool ci lim ko def. Biñ ko defee département, ñëpp gis nañ ci seen bopp, ndaxte loolu lañ doon jooy booba léegi. Ñun nag ay actrices de développement, yàgg fi lool nag ci terrain bi di xeex. Ñu am un vécu politique. Booba léegi ñu ngi fii di xeex, dawuñu daayuñu. Lan moo tax tey ka nga xamante xamuñu ko fii ci Kër Massar ci politique, mu jógee fee, mu jógee daw Ousmane Sonko, ñëw fii ne cëpp suñu kaw, bëgg a tas coalition bi nga xam ne moom mooy présidentielle fii? Loolu dañ koy laaj monsieur le président de la République. Bu fekkente ne moom moo ko fi yebal, ñun Kër Massar, képp koo xam ne mooy politique, muy opposition du parti au pouvoir, di allié, kenn d'accordu ko. Duñ ko d'accord tey, duñ ko d'accord ëllëg, duñ ko d'accord gannaaw ëllëg. Dinañu xeex ba fu mbaxane doonee benn, parce que duñ ko d'accord, duñ ko nangu. On dit non à la forfaiture, non au parachutage. Aminata Assome Diatta nee na moom joolaa la. Man mii ngeen di gis nii, sama yaay bu ma jur, damay jàkkaarloo ak yéen, sama yaay bu ma jur, ween bu ma nàmp, sama yaay joolaa la. Man sama yaay joolaa la, mu ngi dëkk Kañut. Assome bu may dégg dina ko xam bu baax, sama yaay Kañut la dëkk. Sama maam bi nga xam ne moom moo jur sama papa, yaayam joolaa la, mu dëkk Kajinool. Monsieur Terence bu fi taxawoon mu xam ne man mii cousinam la. Kon nag bu dee dañu ne Assome Diatta dañu leen daf leen naxee ne moom moo yore électorat joolaa, day fen, waxul dëgg, waxul dëgg. Elle n'a pas dit la vérité, waxul dëgg. Électorat joolaa kenn yoru ko fi. Dañuy politique, ku si nekk am nga ay mbokku joolaa, am ngay ay mbokku olof, am ngay ay mbokku soose, am ngay ay mbokku pël, am nga ay mbokku séeréer. Nañu bàyyi di stigmatiser joolaa. Assome dafa gorewul, moo tax mu jógee fu mu jógee daw Ousmane Sonko, ñëw ne fii cëpp suñu kaw. Te ñun tey d'accord ñu ko tey, d'accord ñu ko ëllëg, d'accord ñu ko al, te duñ ko def. Kër Massar Nord nag, man mii candidat laa, parce que coalition présidentielle bi moom moo ma investir, man ak Abdou Ndoye fii à Kër Massar Nord. Donc dinaa xeex xeex, ku ma xeexle ma xeex, ku ma xeexlewul ma xeex, parce que nag dañoo liggéey li war a tax ñuy demander, dañuy laaj parce que dañoo liggéey li war a tax tey ñuy laaj pour diriger Kër Massar Nord. Assome duñ ko ko bàyyee, duñ ko ko nangul, duñ ko ko may, du sedd mukk. Tey Moustapha Mbengue nee naa.
Fii ñoo ko moom, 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 fii ñoo ko moom.
Moustapha Mbengue nañ ko jox département bi parce que moo ko mérité, moom moo ko porté, daf ko porté. Am na ay jigéen ñi fi nekk, nekk ay jàmbaar, ñu bàyyi leen ñu diriger la commune nord, ñu ànd ak Moustapha Mbengue liggéey Kër Massar jëm kanam. Merci, je vous remercie.